Mais comme ci man damay ñëw ci xëy na Dakar Dem Dikk ak wax nañ ci démb pour mu gën a gàtt. Moi je pense Dakar Dem Dikk mooy li ma ko doon wax, foog mu jéem a améliorer, yokkaat li nga xam ni mooy vision ci gën a sellalaat transport bi. Et jàpp naa ni loolu dina am parce que réew la ñu nekk mu tey ñu ngi dañuy bëgg a def ay jéego pour gën a jëm kanam. Bokkut ak li nga xam dafa nekkoon ci loxo mu ŋàbbinu benn nit rek. Dañuy déglu xalaatu nit ñi, dañuy def échange, kenn ku ne da nga bëgg a def résultat. Donc BRT bi xëy na méthode bi mu indi ak jamono ji mu judd mënut a juddu mel comme ni Dakar Dem Dikk mel. Bu fekkente ni bi amul lu mu ko jiitoo, xëy na du def différence. Parce que li mu ko jiitoo loolu la ko gën a chéré. Te gis nga am na beneen point bu ama am solo nag ci BRT bi, Khalifa. War nañu xam ne ñooy exploiter BRT. Exploitation BRT war nañu ko leeral Sénégalais yi.
Ban société koy exploiter?
Waaw, ban société? Parce que TER moom amuluñu njëriñ à part yéeg bi. Exploitation moom amuluñu njëriñ daanaka pratiquement. Mais yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat nag. Convention yi, contrat yi dañ ko war a xoolaat. Parce que ci réew bi lañ ko def, fi lañ ko tabaxee, suñu jumtukaay la, suñu drapeau moo ci nekk, kon Sénégal moo ko moom. Bu fekkee nag ñun mënuñu am ñu contrôler suñu autorail bi, amuñu ñu mën a contrôler suñu autoroute à péage bi, amuñu ñu mën a fayee ko xaalisu suñu BRT bi, waaye ça pose problème. Gis nga, non, Macky Sall ci ay réalisation yow boo foogee nii dafay liggéeyal Sénégal. Ça day jël suufu Sénégal, permettre benn étranger au nom de Sénégal mu def loo xamante ci ak yàq doo comprendre. Yow exploitation wu TER bii nii ñu naan ay SETER Sénégal, SETER France, SETER ñëpp xam ne c'est une société française. Mais nañu ñu leeral, xam nañu conditions yi ñu dàqe woon daam boobu nekkoon enceinte, nga xam ne indi woon na ay polémique ak ay coow. Nañu wax BRT bi lan lañ koy exploiter. C'est trop facile pour nga permettre ay étrangers ñu naan dañu fi investir, comme li Abdoulaye Wade defoon ak waa Eiffage. Macky Sall la ñëw naan ñu léegi xawma ñaata millions la ciy jot. Ça ay caaxaan la. Autoroute bi Dakar ak Toglu bii nii, bu fekkee suñu nguur mënuñoo décrocher ñoom investissement bu ñu ko defaree, bàyyi ma ni kon amuñu état. Caaxaan baaxul. Léegi ñoom étranger yi di récolter ay millions ci ñun, mais xaalis bi génn Sénégal xajul Sénégal.
Ok.
Baax dañuy caaxaan waay. Caaxaan.
Caaxaan baaxul.
Caaxaan baaxul.
Caaxaan baaxul.
Duggul moom warut a génn.
Voilà, maam Khalifa, nu daal di jàll ci li nga xam ne mooy Walf Quotidien, fan la ñëw ak ñun tey?
Walf Quotidien ba tey ñëw.